Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Ousmane.
Waaw, Alaaji Abdallah.
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar. Waaw, dama la bëggoon laaj tuuti rek si bésu investiture Barthélémy Dias bi. Dañ dégg le président Ousmane Sonko mu ne moom du signé charte bi quoi. Léegi ma dem si wax yow lan mooy si sa xalaat quoi.
Waaw, jërëjëf Ousmane, question bi am na solo. C'est que ñun dañoo nekk ci dëkk boo xamante ni dañuy gis nit ku yore yetam di dóore, au lieu que ñu ne ko bàyyil ñi ngay dóor, waaye dañuy ñëw ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy dóor, di leen néewal doole, fekk leen ñuy résister di bañ, ñu ne leen lu tax ngeen di bañ, ngeen da ngeen a violent. Dégg naa dem na ba am na benn cadre unitaire islamique bu juddu boo xam ne dañ ne dañoo bëgg a signéloo parti politique yëpp pour la non violence. Ousmane Sonko ne leen man du ma signé parce que violence bi ci benn côté la nekk, mooy Macky Sall. Yéen Macky Sall ngeen gis bu fi recruter ay nervi, su demee fenn nit ñi takk morceau yu xonq mu leen di duma. Macky Sall ngeen gis mu ànd ak ay xaritam instrumentaliser benn xale bu ñuy wax Adji Sarr, ne dafa bëgg a tëj Ousmane Sonko kaso par force. Dëkk bi tàkk, 14 personnes dee, mu mel ni ay weñ a dee, ubbi wuñ ci enquête, defuñ ci dara. Macky Sall ngay gis ay xaritam ak ñi muy àndal, am koo xam ne dafa def trafic de faux billets, ay milliards francs CFA, mu nekk un délinquant économique, ñu koy wax Seydina Fall Bougazelli. Ñu tëj ko 6 mois, génnee ko, mu dem ci télévision yi di saaga nit ñi, di déclarer sax candidature am ci mairie bu Golf. Macky Sall ngeen gis ay nitam, ay corps de contrôle épinglé leen ba pare, Macky Sall génn ne moom yenn dossiers yi moom moo ci teg kuddam. Macky Sall ngeen gisoon avant muy nekk président mu demoon Fatick voté sans carte d'identité, jaay doole. Macky Sall ngeen gis mu dem di def benn conseil présidentiel pour l'emploi des jeunes, centre Abdou Diouf bu nekk Diamniadio, di menacer nit ñi, di leen tëkku. Macky Sall ngeen gis mu dem Kaffrine, nekk fa naan je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression, ba pare di ko jëfee. Macky Sall ngeen gis muy recaler ay candidats ci ay élections, indi parrainage, imposer ko nit ñi par force. Te gis ngeen cour de justice de la CEDEAO nee na parrainage bi baaxul, ne waa Sénégal nañ ko dindi, te dindeegu ko ba léegi. Macky Sall ngeen gis élection yii nii di waaj a ñëw nii, mu ciblé waa Yewwi Askan Wi, jël ay préfet ak ay sous-préfet, instrumentaliser leen, ne leen recalé leen liste Yewwi Askan Wi. Macky Sall ngay gis respecté wul calendrier électoral bi, élection bu jotee du ko organiser. Macky Sall ngeen gis nitam bu ñuy wax Doudou Ka dajeeg Ousmane Sonko Ziguinchor. Ousmane Sonko di sénégalais, nekk tamit Ziguinchor, waa dëkk Casamance, ci doomu Casamance, ñëw kër gu jàkkaar ko ñoom Doudou Ka di def réunion ak waa UNACOIS. Waa kër Doudou Ka yi ñëw attaqué Ousmane Sonko, xaañ ay nitam, saccagé oto. Macky Sall waxu ci dara. Ousmane Sonko ñëwaat fa def meeting, di dellu, ñu koj ko aéroport, dal ci kaw Ousmane Sonko. La waa kër Doudou Ka yeeg waa kër ñu ànd ak Macky Sall te nekk ci Ziguinchor dem fekk yaayam di ko menacer, bëgg a attaqué kër yaayam. Ousmane Sonko ngeen gis benn gendarme bu ñu yónni kër yaayam, mu dem fa di tiital yaayam, di jéem a def intimidation, di def violation de domicile. Ousmane Sonko ngeen gis ay ministre u Macky Sall ak ay député yoo xamante ni tey jii askan dafa am leneen lu ñuy xaar ci ñoom, ak ay directeurs généraux, ay partisans wu Macky Sall en général, di dem ci ay plateau de télévisé di ko saaga. Ousmane Sonko ngeen gis ay nit yu jël ay xale, jëndal leen ay portable, jëndal leen ay ordinateur, créer leen ay faux compte, ne leen de leen saaga Ousmane Sonko suba ngoon guddeeg bëccëg, ba pare fàtte ñoom ne dañ leen a fal pour ñu liggéey Sénégal. Fekk na am na ay priorités yu nekk Sénégal, ay problèmes yoo xamante ni mu ngi Sénégal, ñu war a saafara loolu. Yooyu yëpp ñoom defuñ ko. Léegi nag ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci cadre unitaire bi, ñoom xam nañ loolu, gis nañ ko, gis nañ ne Ousmane Sonko masul attaqué nit, Barthélémy Dias masul attaqué nit, Khalifa Sall masul attaqué nit. Ñu gën a fës ci opposition bi, kenn masul ci prôné pour la violence, kenn masul def benn acte boo xam ne acte violence la. Léegi nag ñoom pour ñu trancher, ñoom jarul ñu naan léegi nañ def benn cadre unitaire boo xamante ni dañ naan dañuy def signature yoo xamante ni pour non violence la quoi. Mais jaru ko, xam nañ fi violence bi nekk, mais dañ am courage dem ne Macky Sall yow mii kat yow yaay tooñ, bàyyil tooñ bi, parce que moom moo réew mi, président nga, dañ la fal jox la réew mi. Mais ñoom dafa mel ni dañoo ragal Macky Sall, ñoom ñëpp Macky Sall lañ faral. Fu mu nekk nii Sénégal, maanaam gis nga citoyen lambda bi moom orphelin la quoi, amul kenn ku ànd ak moom. Sénégal cinq pouvoir moo fa am.
Trois yi dafa nekk ci constitution bi, mooy exécutif bi Macky Sall jiite, législatif ak judiciaire. Macky Sall dafa waroon a yem ci exécutif bi, mais dafa dem jël judiciaire bi teg ci loxoom, ñu koy tëjal ay adversaire politique am arbitrairement. Mu jël législatif bi am majorité, ñooñu ne ñoom ay député Macky Sall lañ. Bu nit ñi ñëwee foofu, ñu leen di saaga. Macky Sall, loi bu mu bëgg, même bu fekkee day rey sénégalais yëpp sax, bombardé leen, ñooñu dañ koy voté par force. Léegi ñett yooyu teg na ci loxoom, mu des pouvoir presse bi ak pouvoir religieux bi. Léegi presse bi, ñoom ñu ci bëri tey Macky Sall jënd na leen. Journaux yi léegi yu ci bëri daan yi génn tey saaga Ousmane Sonko la ñuy def wala di yàq Ousmane Sonko, di ko diaboliser. Te Ousmane Sonko lañ gën a sonal nag. Pouvoir religieux bi, ñoom dañuy ñëw fekk Macky Sall yore yetam di dóore, di dóor peuple bi, ñu ñëw téye loxo peuple bi, Macky Sall di gën a dóor. Su ko defee, bu peuple bi yëngatoo ne nii damay résister, ñu ne ko: "Eh yow, lu tax ngay résister? Yow da ngaa violent." Ah, pouvoir religieux bi mooy def loolu. Donc kon ñun citoyen lambda yi, ñun dañoo war a xeexal xeex bi suñ bokk bopp. Xeex bi nag, oote wuñ violence, oote wuñ dara, mais résistance. Parce que tey boo amee président boo xam ne dafa violent, di dal sa kaw, di la toroxal, jël doole ji ko état bi jox, muy gendarmerie, police, jël yeneen pouvoir yi teg ci loxoom, ñeneen ñi nekk ay complice am, muy dóore. Mais nañ jël sëriñ seeg, jël justice beeg ñëpp, ñu xeexal suñu bopp. Mais xeex bi nag dafay nekk xeex bu pacifique, résistance, bu ñu oote violence, bu ñu oote dara. Te Ousmane Sonko masul oote violence. Moo tax mu ne moom du signer benn charte, parce que kuy signer charte kañ dafay fekk yow nga ngay exercer violence. Ousmane Sonko mënul exercer sax violence ci kaw Macky Sall, parce que Macky Sall moo jël police, gendarmerie, jël dooley état di ci violenter peuple bi nga xam ne ñoom ñoo ko jox doole bopp. Kon defe naa ne ñooñu bu ñu bëggee régler affaire bi, mooy cadre unitaire boobu noonu, pour ñu trancher yomb na. Nañ dem ca ka nga xam ne moo yore doole ji di dóore, na ko: "Eh, bàyyil sa dóore bi", mbir mi jeex. Mais ki ñuy dóor ngay ñëw ne ko: "Yow, suñ la dóoree, lu tax ngay résister? Yow da ngaa violent." Mais loolu dafay mel ni, ngeen baal ma ci kàddu gi, dafay mel ni naa fekk le Sénégal. Il faut ñu ñeme dëgg te bàyyi am faiblesse ku yore nguur, parce que Macky Sall moo yore décret yi, Macky Sall moo yore alal ji. Te Macky Sall xam nañ ne moom xamut lu baax, du def lu baax. Macky Sall toujours lu muy def lu bon la, mooy nu mu geree nit. Su la jéemee ger nga bañ, mu jéem a dal sa kaw pour fatt turu yëpp, xañ la sa ay droit. Soo moytuwul sax, mu fexe ba boole la ak justice am bi, ñu jàpp la, tëj la kaso. Donc kon violence bi ci côté Macky Sall la nekk. Buñ ko bëggee régler, nañ wax ak Macky Sall mu respecter droit, respecter loi, respecter nit ñi, gëm ne Sénégal opposition dafa war a am, bàyyi parlo bi, ku ma am ndey ak ku ma amul ndey bi mu jeex fa, muy deux poids deux mesures. Voilà, loolu laa amoon lu may tontu.
Jërëjëf sëñ Abdallah.
Merci.
Am na solo.